Dee da nga bëgg làkk anglais comme kaana yi, bu nit ki defee liggéey bu am solo nga bëgg ko féliciter, bul ko wax "You did a great job", waaye dee ko wax "You killed it. You killed it." Boo bëggee wax nit ki lii baax na loolu, bul ko wax "It's excellent", waaye dee ko wax "It's top notch. It's top notch." Boo bëggee wax lii dafa naqadee lijjanti, bul wax "It's hard to deal with", waaye del wax "It's hard pill to swallow. It's hard pill to swallow." Boo bëggee wax nit ki yeewul, bul ko wax "Wake up", waaye dee ko wax "Rise and shine. Rise and shine." Boo bëggee wax nit ki demal nga tëddi, bul ko wax "Go to sleep", waaye dee ko wax "Hit the hay. Hit the hay." Aca guys, léegi dafa tàng loolu mooy "It's very hot" wala "boiling". Wax leen ma ci commentaire yi naka lañ ko mën a waxaatee ci anglais.